Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëpp yi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xayam-xayme, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم. Sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaara waa daara Hikmatul Yawmi, xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene di ko yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokku Saalixu Si di leen ko defal. Waa daara Hikmatul Yawmi di internat yi ñu ubbi ñoo leen di may xikma bi. Ku ci bëgg leeral ngir bëgg fee andi sa tuut tànk ñu jàngale la ko alquran, yaral la ko ci ak taalibe bi, nga woote ci 77 633 77 56. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo, te mooy wéyaleeg yéen mbégteem safar. Sunu mbégteem safar tey ñu wéy ci li Sëriñ Tuubaa jàngale woon ci nax ju ci ikraamu dayfi, te mooy teral gan, te màggal ku ko wax wax teral gan. Kon tey la sunu fukkeelu xikma ak ñaar, numéro 12. Tey la 12 fan ci safar. Mu mel ni kon màggal gi soreetu, Yàlla nañ ci àgg ak jàmm. Démb ñu agsi woon ci fi muy waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kat wax na ci xadis ne képp koo xam ne ni gëm nga Yàlla, gëm bis penc, na ngay teral gan. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyukrim dayfa. Mu ne am na aji wax sax ju wax ci téere bu ñuy wax Bahrul Kaamil, wax yi may bëgg a wax. Nee na wax ya mooy dafa wax ne gan nanga ko teral bu baax, te nga xam ne fanaanam ma kat da koo lew, wala diir ba muy nekk sa kër doon gan lu lew la ci moom. Te yonente bi nag sallallahu alayhi wasallam waxoon na diirub gan nu muy toll, ad-diyaafatu salaasa, ngan moom 3 fan la gën gaa bari. Kon gan bu agsee li fekk mu fi am 3 fan, 3 fanam yu mat sëkk, na nga xam ne nii kat gan la, moo war a gën ci kër gi. Mu ne nag kon na nga xam ne diirub lam fay nekk moom loola àqam la, da koo lew domm. Kon nag bul rëbbu gan mukk. Rëbbu gan mooy nga koy wax baat yoo xam ne nii kat du baat yu ñu war a wax dëkk sax, waxuma la gan. Ah, na nga xam ne ni itam gan, diirub li muy doon gan nekk sa kër, bis bu ñibbee faw mu nettali ko ay bokkam, donte laajee sukku ko. Waaw, gan moom bu ñëwee la muy njëkk a def mooy nettali, donte laajuñ ko ko itam dana nettali: hii, man de sama yoonu nangam wii, man de maa fa gis loo xam ne, man daal nit ma fa gis koo xam ne man daal diwoo ma fa jox loo xam ne, man daal diwoo ma fa def loo xam ne, man daal diwoo ma fa defal loo xam ne nii, hii, sama yoon wi kay dootuma ko fàtte. Moo xam ci teraanga lay doon wala ci yaraange, Yàlla na ci Yàlla musal, waaye faaw mu nettali ko. Moo tax mu ne wa dayfa akrimhu fa inna mabituhu xaqun wala takun luhnatan lin nuzul waxlam bi anna dayfa muxbiru ahlihi bi mabitihi abadan wa in lam yusali. Moo tax mu ne nag gan boo koy teeroo wala nga koy accueillir, nee na nanga ko accueillir ay reetaan, ay muñ yu neex. Waaw, gan danga koy ree balaa wàcc wala balaa tegul saagam wala balaa agsi fi yow, bu ngeen séenantee rek tàmbaleel yow di ree. Bu ko defee moom la diisoon ci moom ak otom ba paanoo nag coonam yooyu yépp, bagaasam yi riir rek yépp da koy daal di fàtte. Ndax danaan man kat jafe-jafe ya ma jóge woon kon jeex na. Ndax xam nga tukki moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax na daggitu mbugal la, as-safaru qit'atun min al-azab. Moo tax ki jógee ci tukki doog agsi, xamal ne moom ci ak mbugal la jógee. Waaw, ku jógee ci mbugal nag, boo ko teelee wan bunti àjjana, moom day daal di fàtte mbugal ma fa saasa. Waaye bu jógee ci mbugal nga bëgg ko wan mbugal mu gën a métti moom jógee, maara day taali. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon gan kenn du ko teeru wala nga koy accueillir ne moññ wala nga ne foññ, rawatina nag boo dee ku ñaaw. Boo dee ko rafet sax da nga war a ree, wala waxuma laa nag nga ñaaw ba noppi ñuul, di teeru gan ba noppi nag wax dëgg Yàlla ne moññ mbaa nga ne foññ, dara jëru ko. Wala nga fas sa kanam ba mu fasu ne ko fiit, wala nga tëj ko, ndax wolof dañuy wax ne kanam du kaso, waaye koo ci tëj mu xam ko. Kon nag feccil sa kanam ba mu ne fayax, ba mu yànji lool, leer naññ, ngay ree di ca boole. Nee na kat yaar yooyu moo gënal gan sax berne yi nga koy tegal. Faqad qiila innahuma xayrum min alxira. Kon nañ góorgóorlu ci loolu bu baax a baax. Mu ne am na keneen ko wax ne kat fecc kanam ak reetaan gan, nee na moo ko gënal teraanga, moo gënal ay berne. Daal di tagg nag ki nga xam ne ni ndeysaan bu ganam dikkee moom da koy ree, donte mi ngi ci ay jafe-jafe ak i coono moom tamit. Ndax gis nga ki nga xam ne nii moom gan gu ñëw geneen ñëw, gan gu ñëw geneen ñëw, moom moo gën a sonn gan ñi. Ndax gan gi moom bu xasee ñëw ba nga reetaan ko, ba accueillir ko, ba teeru ko, ba teral ko, ba jox ko ndox mu naan, ba won ko wane ko, ba mu dem ba waaj ba julli, mën naa nelaw sax moom. Bu ko defee nag yow geneen gan ñëw, waxuma la sax bagaasam yàgg fa nga koy teral, waaye jàmmante rek dafa métti. Waaye loolu lépp nag da nga koy muñ, xam ne yow la Yàlla teralee yow ngay teeru ay ganam. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Bu subaa ñu weyaat ci wax jooji incha allahu, ndax jeexagul. Ñoo ngi soññ sunu bopp, di soññ mbokki jullit ak mbokki taalibe yépp, di tàllal loxo ñëpp tamit ci liggéeyu daara Hikmatul Yawmi ci màggal gi, muy taraanga yi nga xam ne ak berne yi nga xam ne dañ koy dajale di ko jox néew ji doole yi ci buntu ko Cheikh Amadou Fadal ci sunu tànt ba. Ku ci def dara wala nga bëgg ko caa def, nga jot sëñ Baara Ja mi yor socialu Xikma ci numéro bi am Wave di 77 908 16 76. Waaye ñoo ngi fàttali itam sunu bis 19 safar bi ñun waa Xikma, muy buñ màggalee ba ci suba sa bu 3 heures jotee jëm 6 heures ci sunu daara ji ci Daaru Xuddoos, gannaaw ko Sëriñ Soxaybu. Te yiñ fa bëgg a amal lépp di diine ak liggéey Sëñ Tuubaa ak waxtaane ko ak yokk sunu xamante ak gone yu jàngal ñu fa alxuraan ak xasida, ñu waxtaanee fa sëriñ bi. Waaye itam am na xikma yu ñu fay enregistré direct incha allah. Ku bëgg xool gis nañ koy enregistré nga ñëw incha allah. Danañ fa sembu itam daara xikma yi ñu bëgg a tabax ngir seet naka lañ ko defee ak nu muy sottee incha allah. Ku ci bëgg ñëw kon wala nga bëgg cee xam dara, nga woote ci 77 593 72 55 wala 77 888 94 14 wala 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, wuy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko, ñii màcc, ñii notare, ñii njambaan ko, ku féetewoo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha ma stataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.